Ci yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq, sonal nañ leen trop, di wax ni fekkee leen déwén, Yàlla bu ñu séddale dara sunu ginnaaw, sunu yéene ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def ñu accomplir mission bi, parce que mission bu métti la. Ñu bari dañoo yaakaar ni nag jeex na, mais tey lay soog a commencé. Biñ jëlee réew mi, ñu fas yéene ko teg ci yoon, jub ak jubal. Loolu la président son excellence woote. Dina doon lu metti nag, parce que Sénégal dafa am lu ñu fi fekk mu xaw a jaxasoo, donc il faut ñu defaraate, temps la laaj. Di remercier ñëpp ñoo xamante ni jàppale woon nañu ci campagne bi, parce que tey bu ñu demee rek am benn ndam bi ñu indi, te jàppee moo ko ndam, dafa nekk loo xamante ni yoon la ñu am bi ñu lu ñu indi, mooy dafa am ñoo xamante ni dañ cey jàpp bu baax a baax, jox ñu oto, jël seen alal jox ñu ko. Ñoo ñu ngi leen di remercier, di wax ni kontaan nañ ci yéen trop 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 trop, moo xam ñu wax ko, moo xam ñu bañ koo wax. Waaye di lancer waale appel jeunesse su Tamba, di wax ni nañu ñëw, liggéey baa ngi fii dañu xaar, te Tamba ñun kese ñoo ko mën a defar. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Di remercier les Sénégalais de la diaspora, ñoom ñi nga xam ni seen alal duñ ko tàyyi mukk def ko ci ñun, parce que alal dafa sax ci xol. Nit bu la ko yëkkatee jox la ko, mu liggéey ko, mu lew ko, sonn ci, jël ko jox la ko, wóolu la ci, mu xam lu bari la walla lu néew, kooku amoo fayam. Waaye di remercier doomu Tamba yi nga xam ne aussi ñu ngi foofu nekk ci diaspora bi, nga xam ne Yàlla seen teraanga foofu la ko def. Waaye di leen lancer benn appel, di wax ni gëstu leen seen rakk yi nga xam ne tey ñu ngi Tamba bëgg réussir, te Yàlla am na as tuut lu mu leen wërsëgal. Di leen wax ni ngeen gëstu leen, parce que soxla nañ ko. Guddi na nag, lu sabab tey live bi mooy bu ñu sañoon dañ koy teel a def, parce que dañ ko xaw a improviser tuuti rek. Ñu jàpp ni yoon la aussi ñu def ko, parce que depuis campagne yi dem nañ fi Dakar ci passation bi, donc lu bëri am na fi, mënuñu woon am temps pour def live bi. Di leen ciy jégalu bu baax. Juste rek li sabab live bi mooy dañ leen bëggoon a wax fan lañ toll ak fan lañ bëgg a dem. Instant bi def nañ distribution de glace, gagné nañ commune bi. Suñu yéene mooy ñu gagné woon département bi, te aussi temps campagne bi dafa gàttoon trop, te amoon nañ yaakaar ne bu campagne bi yaatu woon dinañ mën a gagné département bi. Mais ñun suñu commune def nañ le tout ñu gagné fi pour une première fois dans l'histoire du Sénégal. Loolu sant Yàlla la. Ginnaaw bi ñu waxtaanee avec l'équipe de la JPS, ñu fas yéene woy ci liggéey bi avec les jeunes de Tambacounda, parce que mënuñu dem sans la jeunesse tambacoundoise. Ñun benn équipe la woon bu doon liggéey, donc ñëpp dañ ciy ñëw yokk. Mooy redynamisation des troupes de la JPS, mooy dinañ organiser waat JPS yi, parce que am na ñoo xamante ni dañ leen joxoon ay rôle yu ñu waroon a jouer, ay tâches. Ñeneen ñi accomplir nañ, ñeneen ñi accompliruñu. Donc ñu accomplirul, peut-être fi ñu nekkoon, peut-être foofu da leen arrangé wul woon, wala dem nañ ci yeneen occupation. Danañ fas yéene defaraat bureau bi, poste yi ñu xoolaat bu baax ñan lañ koy jox. Dinañ def massification avec un nouveau ciblage des primo-votants. Mooy gis ngeen li fi xewoon yépp ci coow primo-votant yi. Tey sunu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, keroog bu muy def son premier discours à la nation, mu ngi koy wax ne dina fexe jeune bu nekk buy am carte, day am carte d'identité, am carte électeur en même temps, mu bañ cee sonn. Mooy duñ fi nekk di defar di defaraat. Ñun la jeunesse patriotique bu Tamba dinañ ci fas yéene def benn liggéey bu am solo. Renforcement de l'implication des filles dans les instances de la JPS, muy jigéen ñi, ndaw ñi nekk ay jigéen dañoo manqué ci équipe bu JPS bi. Ñu soxla leen loolu, parce que dañuy wax ni rek lu góor mën, jigéen mën na ko. Kon nag dañ leen di impliqué, ñu ñëw bokk ci JPS bi, ñu fas yéene ndoo àndandoo liggéey, te wax leen aussi ñoom ci lañu bokk. Góor baax na, jigéen aussi baax na. Dinañ fexe def ay exposé Exposé sur les perspectives de la JPS. Li ñu fas yéene def mooy deuxième point bi, mooy exposé sur les perspectives de la JPS. Ginnaaw bu ñu waxtaanee suñu biir ne dinañ def benn lancement parole aux jeunes, jox kàddu gi ndawu Tamba, ñu wax ñu seeni ay jafe-jafe, ñu mentionné ko, waxtaan ak ñoom, déglu leen, parce que loolu aussi dafa am solo. Ñu fas yéene ñu wax ak wax seeni ay jafe-jafe, lan la ñuy xaar ci ñun. Ñu fas yéene ndoo jëlaloon lépp, àndandoo ak ñoom liggéey. Parole aux jeunes bi nag, nu muy demee mooy dañuy dem, on a 30 quartiers à Tamba, donte am na ay quartiers yu bees yu ci yokk. 30 quartiers à Tamba, dinañ fexe dem ci quartier bu nekk, organiser benn thé débat, jox micro ndaw ñi, ñu fas yéene liggéey, fas yéene wax ak ñun, wax ñu seeni ay jafe-jafe. Donc parole aux jeunes bi noonu lay demee. Lu ci doon ay problème yoo xamante ni dañ koy def ba ci seeni ay gox, dinañ ko noter. Bu dee maire lañ ko war a jëbbal, dinañ ko jox maire, ne ko lii kat lii lañ soxla ci bër ci koñ bii. Bu fekkente ni président moo ci war a jot, dinañ ci def le maximum possible pour président jot si, wala pour ministre buy chargé loolu jot si. Organiser ay set setal, activité d'investissement mooy set setal. Set setal nag ñu bëri dañ koy def, def ko tey jeex na. Changement la ñu woote, te changement boobu dafa war a ànd ak gëm-gëm. Gëm-gëm boobu noonu mooy set setal yi du def benn yoon rek bàyyi, muy chaque semaine, chaque mois, chaque 2 mois, yenay xam nu ngeen koy gérer wee ci seeni ay temps. Ñu génn wàcc ci dëkk bi, ànd ak ci ak sunuy frères yooyu waa UCG ak sunuy sœurs waa UCG, ñu ànd ak ñoom nekk ci liggéey bi. Mais aussi defaale ay sensibilisation, bañ di sànni mbalit ci mbedd bi wala naan benn kaasu café Touba sànni ko. Loolu aussi il faut ngeen yërëm ñuy liggéey ci UCG, ñoom it ay nit lañ. Dinañ organiser activité de reboisement. Tamba fait excessivement chaud et gis nañ Tamba dafa manqué ay garab, wala des fois bu ñu defee ay activité de set setal, bu ñu defee reboisement, suivi bi dafay am problème. Donc dinañ am benn comité de suivi boo xamante ni ñoom fépp fu ñu jëmbat ay garab, ñoom dinañ fas yéene topp loolu, xool garab bi dee na wala deewul, garab bi nan dañ koy defaraat, parce que bu amee fu muy toll, garab bi dootul mën a màgg, dafay xat, dinañ ko dem defaraat ko. En tout cas dina am benn comité de suivi boo xamante ni moom mooy topp garab boobu ba garab boobu mun a màgg. Mais aussi dañ ciy ànd ak en parfaite collaboration avec les eaux et forêts. Donc ñoom aussi dinañ ci ànd ak ñoom def ci liggéey bu am solo. Bu loolu weesoo, mooy journée de sensibilisation, de formation sur le projet. Dinañ def ay journée de formation sur le projet, parce que tey am na ñoo xamante ni ñu bari dañuy naan Ousmane Sonko projet bi, projet bi, alors que xamuñu projet bi, xamuñu ñun lan la ñuy woote, lu mu doon. Donc day baax ñu wax leen lan mooy projet bi, day baax ñu xamal leen fan la ñu jëm ak ñoom, te loolu ñun ñoo ko war a def. Moo tax l'équipe de la JPS dina ci liggéey avec l'école du parti au niveau national, ñu ànd si intégrer ay jeunes ñoo xamante ni dañuy jàng projet bi, ñu wàcc ci terrain bi, def ay atelier de formation, waxtaan ak ñoom. Bu loolu weesoo, dinañ def activité de renforcement de capacité, parce que tey am na loo tey par exemple mécanicien bi amaana ne ci métier am na lu mu ci xamut, dinañ fexe yombal ko liggéey bi, andi ay experts ci loolu, ñu fas yéene accompagner la jeunesse tambacoundoise, renforcer seeni ay capacité ci métier bi ñuy def. Loolu lañ fas yéene def ci activité. Donc bu demee ba li ñu souligner nii jeex, ñu demaat ci beneen point. Kon dañ ciy woo ñëpp ñu jàpp si, mais aussi di leen wax ci en tant que responsable de zone Tamba ak Kédougou, dinañ fas yéene liggéey avec tous les départements, parce que loolu mën la concerner. Dinañ fas yéene liggéey avec tous les départements de la zone, muy les trois départements de Kédougou, Salémata, Saraya, avec les quatre départements de Tamba, muy Tamba, Koumpentoum, Goudiry ak Bakel. Ñooñu la ñuy fas yéene noo ànd ak ñoom liggéey.
Di wax ni nag lu ñuy sóobu nii du ay caaxaan, sacrifice la laaj, temps la laaj, mais aussi temps la laaj, sacrifice la laaj, mais aussi oyof la laaj. Mooy il faut ñu wàccee suñu bopp, dem envers la population, waxtaan ak ñoom, parce que bu ñu leen beddiwee, dafa mel ni rek ñun ci vote bi lañ leen soxla woon, votel nañu, écarté nañu leen, te ñun dañoo ne dañoo bëgg changement. Kon nag suñu bëggee changement, lépp dañ ko war a changer, def ko ci étape par étape, impliquer ñëpp, impliquer les jeunes, les femmes, les vieux, couche yëpp la ñuy impliquer. Di wax ne nag ñun kese mënuñoo def liggéey bi, il faut population bi ñëw bokk ci pour ñu mun a àndandoo réussir li ñuy xeex. Et gis ngeen Ousmane Sonko, premier ministre, commencé na d'ailleurs, gis ngeen benn communiqué bu mu génnee léegi, wax ni nañ ko jàllale. Duñ nangu ko ñu jaay doole, parce que jaay doole dafa metti, dund nañ ko. Duñu nangu ku ñuy teg loo xamante ni dañuy tooñ wala dañu def naka su dul noonu. Mooy réew mi dafa am yoon, dafa am justice. Képp koo xamante ni dala bëgg jaay doole, waxuñu ngeen tooñ, mais képp koo xamante ni da leen bëgg jaay doole, surtout les hommes de tenue, nga xam ne yuuxu ci kaw nit, gëdd, dóor la lañ fi nekkee, dootuñu ko nangooti. Dinañ leen respecté, respect bu ñu leen jox, dinañ respect bi ñu leen jox, delloo leen ñu ko. Man en tout cas, je vais prendre mes responsabilités jëmale ci loolu. Dootuma nangooti ngeen di toroxal doomu Tamba yi, dootuma nangu ngeen leen di jaay doole. Tey wàcc naa ci terrain bi, gis naa ngeen ni téye ay moto pour def, parce que port casque, mais port casque du loo xamante ni périodiquement rek lay nekk, wala soo leen ñàkkee xaalis ngeen di wàcc ci terrain bi pour mën a jël moto nit ñi, fay leen 2000 wala 3000. Loolu yëpp dafay dakk. Mooy bu dee def nañ infraction, dañ leen di koy bindal, ñu dem fay ko trésor public, xaalis bi jaar foofu. Loolu suñu combat lay doon, parce que nag Tamba dafa am ay réalité. Bu ñu sañoon doomu Tamba yi duñ dawal moto Jakarta ba ñuy dem di leen ci toroxal. Mais nag loolu comme que am na, ñu ngi koy def, ñu ngi koy def, ñu ngi dawal moto Jakarta. Bu ñu sañoon duñ ko def, mais ñu ngi koy def di ci daan seen doole. Mais au moins ñu cëral leen ci li ñuy def, teg leen ci yoon, teg leen ci yoon. Waaye dootuñu nangoti kenn, kenn, kenn ku ñu jaay doole. Loolu lañu amoon vraiment li ngeen di wax. Da leen di wax ni boo leen ñu déggul, xam leen ni ñu ngi ci liggéey bi, parce que dafa am liggéey bu métti bi ñuy xaar. Dafa am yenn régions yi, par exemple Dakar, yenn régions yi dafa am ci bari lu ñu rawee Tamba, Kolda, Kédougou. Donc loolu il faut ñu rattraper ko, loolu il faut ñu rattraper ko, fexe ba département Tambacounda ñu téye ko ak sunu loxo, fexe am benn parfaite collaboration avec la jeunesse tambacoundoise, wàccee sunu bopp, di def ak ñoom ay activités, di dem envers eux. Loolu mooy sunu yéene jëmale ci dëkk bi. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo ñëpp encore une fois. Muy non Zahra duma wax ak moom wala non, non, tollatuñu foofu. Gis nga, bu réew mi soxlaa, bu réew mi soxlaa, dañuy bàyyi querelle yi, dañuy bàyyi dispute, dañuy bàyyi lépp. Mais bu réew mi soxlaa, dañuy bàyyi lépp jox ko réew mi, parce que réew mi moo ñu amal solo. Wala Zahra yëgul nii, wala bu rombee du nuyoo. Non, non, yéen xam ngeen ni man melu ma noonu. Mais imagine benn nit bëgg a wax ak ay milliers de personnes. Des fois sama téléphone day sonné ba man sama jëm bopp damay jaaxle. Sama yaay amatuma temps déggante ak moom. Sama papa guddi ba guddi laa koy gis. Sama famille la même chose. Pour ñu woo ma, jot ma, c'est tout à fait un problème. Jox nañ leen loolu yépp parce que dañoo bëgg dëkk bi baax. Vraiment loolu lañu amoon lañ leen di wax. Di wax ne rek bu ngeen ñu déggul, xam leen ñu ngi ci liggéey bi. Jërëjëf ñëpp, ñëpp, ñëpp. Askanu Sénégal, gis nañu confiance bi ngeen ñu jox. Suñu rombee dañuy naan jox nañ leen réew mi, ñu ngi xaar liggéey bi, di ñu xaar ngeen réaliser li ngeen ñu doon dig. Bu leen xaar, ñëw leen bokk. Sëgam bi ngeen bokkee ci changement bi, fexe leen bokk ci ñoo xamante ni dañuy dugal seen loxo ci changement wu dëkk bi. Loolu moo ci am solo. Jeunesse Tamba dañuy faral di leen naan dañoo pare sa jeunesse Tamba bëgguñu dara. En kay, Ñun bëgg nañ dara, ay ndaw lañ, dañoo bëgg teral suñuy waajur, te teral suñuy waajur boobu Ousmane Sonko moom la ñu dig, moo tax ñu ànd ak moom mu jëbbal projet bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu mu xamee ne du dem, moom mu nar a continuer liggéey bi. Kon dañuy ànd ak ñoom réussir ensemble. Réussir ensemble boobu noonu mooy il faut l'implication de tout le monde. Ñëpp nag nañ ci soxla ñëpp. Ñun amuñu dara, mais lu ñu am dinañ ko bokk ak yéen. Loolu lañ amoon lu ñeen di wax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax doomu Tamba yu nekk dans la diaspora ñu gëstu seen rakk yi nga xam ne ñu ngi fi, financé leen. Am nañ la Faro de Mamakunda bu ñu war a exploiter, nga xam ne mun nañ ci génnee xaalis bu bare bare bare. Sodefitex ñu moderniser waat ko ba tissu sax mun nañ ko faa def, mun na nekk. Transrail gis nañ Macky Sall à la dernière minute la ko andi, d'accord, ñu wëyal liggéey bi ci nu ma gën a gaawee, mu dox ba askanu Tamba di ci gis seen bopp. Gis nañ le port sec, donte fiñ ko def ci dëgg digg dëkk bi du loolu lañu waxante woon ak ñun, mais comme que Macky Sall moom dafa bëgg a gis leen ma, moo tax mu ñëw ba ci dëgg dëkk bi di fi def ay port sec bu conteneur yi di dugg wala di génn, nga bloqué circulation bi yépp. Bu ñu sañoon port sec foofu boobu du fa am, mais béy woy na mbuus, yëkkati fa nga ay commerçant, te jamono jooju mënuñu ko woon xeex parce que ñu ngi nekkoon ci loxo yoon. Port sec bi fi ngeen ko waxoon da ngeen ko fay def ak fi ngeen ko def bokkul, mais garaawul, dinañ xool nuñ koy gérer, mais da ngeen bloqué circulation bu conteneur di dugg wala bu conteneur di génn. Imagine toi malade war a jóge hôpital régional wala sapeur, accident am mar day taali, sapeur war a ñëw, te xam ngeen ni ci route nationale bi ngeen ko def, ñu war a génn yóbbu nit ki hôpital, assisté ko, conteneur di génn, ñu bloqué circulation bi yëpp. Donc ay mbir la yoo xamante ni war nañ ko xoolaat. Fi ñu toll ak yéen ci liggéey bi, dinañ génn incha Allah expliquer leen ne fii lañu toll, te liñ leen jox nii comme planning d'activité moom lañ fas yéene ànd ak yéen liggéey ko ba mu jeex, ñu defaat beneen planning d'activité. Vos propositions nag dinañ ko jël. Day gis ay nit dañuy proposer suñuy messenger, dinañ ko jël, seeni ay xalaat la, ñu yokk ci suñuy mbir, daal di koy defar ba mu gën a baax. Di jégalu ñëpp, di masawu yëpp ñëpp, xam ne coono mi ngi ci, mais bu ñu xoolee ki nga xam ne tey moom lañ bëgg, moom la ñuy àndal, di Ousmane Sonko, daj na lu ne ngir ñun, daj na lu ne ngir ñun. Bu ko nguur tiitaloon tey dina ne man la wala du doon keneen, waaye bi mu xamee ni du sotti ci moom, daf ko paas keneen. Kon kooku Sénégal moo ko ñor. Kon ñun nañu suñuy dëkk rek ñor, na suñu région ñor ñu, na suñu Sénégal ñor ñu. Ku nekk fi nga dëkk nag, foofu ngay ndamoo, te foofu nga fa mën a andi, foofu rek nga mën a andi dara, foofu nga mën a tiitaroo. Man maa ngi ak yéen, lépp loo xamante ni mën naa ko pour soutenir leen, kaasal leen ko au niveau national, dinaa ko def parce que sama wareef la te Yàlla moo ma fa teg. Loolu lañ amoon lañ leen di wax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yoro na mën naa la trop, sama ñëw Dakar gisante ñu, mais xam naa la prochaine fois incha Allah. Donc maintenant fii laay gën a musé wu, fii laay gën a nekk que Dakar. Dakar damay dem pour activité vite fait ñëwaat. Voilà, merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Sénégal dina changer, waaw dina changer incha Allah, la sage Thiaw dina changer. Yàlla baax na, yal na leen Yàlla sàmm, aar leen incha Allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.